Bio bi léegi nag, gars yi, Fatou Bari, Kiné Bari, Binta Bari. Fatou Bari dafa def coalisation ak Binta Bari. Déggal ak déggal, Fatou Bari daa def coalisation ak Kiné Bari. Ñoom ñaar, xam nga jubawuñ ak Bébé Binta. Waxuñu Bébé Binta dara nag, mais Bébé Binta xam ne ñëpp, xam ne ñoom ñëpp dañuy waajal Paris, te looloo tax ñu xuloo pour bu ñu demee Paris commencé di kokkali Binta. Binta, nous sommes à Paris, Sénégal, on est à Tour de Fer, Tour Eiffel ngi nii, on est là, Mia Guissé, on prépare quelque chose ce soir. Ne ñu ngi def seen coalisation pour bu ñu yeggee Paris mën a kokkali Bébé Binta nag. Waxuñu ko ci dara, ñu xulloog ñoom, xulloog Bébé Binta. Ndeke ñoom li ñu tëgg ci suuf mooy ñu ngi waxtaan ak ay Mia Guissé, di xool nan lañ duggee ci concert bi, ñu yóbbaale leen, def leen ay tëggkat wala ay bongoman wala ay guitariste wala ay mbëng-mbëng pour mën leen cee boole. Bu ko defee tubaab yi ne ñoom dañuy tëgg. Fatou Kiné Ndiaye daal, Kiné Ndiaye Rose ak Fatou Ndiaye, Ndiayeen yi danoo def seen coalisation, ànd toroxal Bébé Binta biir Paris. Waaw, Bébé Binta man du ma ko défendre. Jaar ci Mia Guissé nag, ay at a ngi nii nag ñu topp Mia Guissé nag, concert ba muy waaj ba tey nelawul. Kiné moom Paris bi da koo jël def ko ci cuukal bi moom Kiné Ndiaye Rose. Laay la Kiné Paris gi da koo jaraloon loo xamante si nii moom dafa mel ne daawul nelaw. Pour Kiné Ndiaye sangu ba set sax problème la. Kiné Ndiaye Rose pour mu sangu ba set nii yaram bi di belli sax problème la. Paris gi da koo jëloon teg ko fi kawe, def seen coalisation nag, ànd toroxal Bébé Binta biir Paris, parce que danoo bëggoon bu ñu demee Paris taxaw ci Tour Eiffel bi, ça va, coucou Sénégal, xam nga ni ñuy def ni coucou comme Kiné Ndiaye Rose moom. Xam nga ki gémmiñ gi daa xaw a ndaw, kanam gi kii boo ko gisee da ngay foog ne te ku dooj la, boo gisee da ngay yaakaar ne xamul dara, xam na lu bëri. Taxaw ci Tour Eiffel bi, on est là, on est autour de fer avec Fatou Ndiaye. Mia Guissé est là, quelque chose se prépare ce soir, elle va sauver ce soir. Déposé seeni visa nag ba teg di waajal Mia Guissé bu dee embarqué ñu ànd ak moom. Ambassadeur ne leen non, wutiwu leen Paris dara, cagatu ngeen fay def ak cakaayu. Lu ngeen di wut Paris? Lan ngeen di wut Paris la leen ambassadeur wax. Visa yëpp la ñu rejeté. Képp kuy influenceur rek te joxe woon sa visa, delloo wan na la ko ci njekk ak teraanga. Kiné Ndiaye Rose, Kiné Ndiaye Rose dañ ko woo ba mu ñëw ne ko refoulé, madame Ndiaye Rose refoulé. Kiné ñu woo Fatou Ndiaye, ñu woowee ko Touba ba mu ñëw, ñu ne ko c'est Fatou Ndiaye, mu ne way l'influenceur way, tiens, refoulé. Kiné Ndiaye Rose say Kiné way ko ñoome Ndiaye way refoulé. Kenn demu ci Paris. Continuer, bu leen ñee kenn, bu leen ñee Kiné Ndiaye, bu leen ñee Bébé Binta, bu leen ñee Fatou Ndiaye, ndax xam naa ne yéen a leen gën biir, gën leen biti. Du ngeen cagatu, du ngeen jaay seen lëf ngir tekki tekki bu gaaw, du ngeen jaay seen data pour ñu jëndal leen oto, du ngeen jaay seen i lëf pour am ay kër, du ngeen jaay seen lëf pour yóbbu seen yaay Màkka, du ngeen jaay tamit seen data pour ubbi bitik. Non, non, lépp temp temp rek dina ñëw de. Bu leen ñee Bébé Binta ak Fatou de. Bu ngeen xamoon li ma xam, du ngeen leen ñee mukk ci àdduna bi, déedéet. Barke Serigne Babacar Sy, bu leen ñee kenn, nekk leen fii rek. Teraanga Yàlla waxul kenn dara, am ko ci yiw, am leen ko ci amin bu baax, am leen ko ci amin bu rafet, am leen ko ci amin boo xam ne ñëpp dañuy seede ne kii lii la liggéey ba am bitik. Ñëpp dañuy seede ne kii kat dafa am jëkkër, jëkkër ji defal ko lii. Ñëpp dañuy seede ne, mais amoo jëkkër, amoo waxaale, kenn takku la, yoroo dara, amoo looy projet, mënoo judd, sa yaay ndóol, sa papa ndóol. Bu doon sa yaay dafa am sax wala sa papa, dañ naan kii famille dafa riche, mais sa yaay amul, ci baadoola la juddoo, sa papa juddoo ci daa baadoola, yow nga judd rek tekki, commencé am ay bitig, rangale ko ci liggéeyoo, gontoo, xëyoo. Nan waxante dëgg, foo jaar da ngaa jaay sa lëf wala ñu lay financé di la kat. Lii mën a am, yii rek a fi am Sénégal, amul leneen, amul leneen. Bu leen ñee kenn, man maa leen di conseil, man Adama, bu leen ñee seen benn moroomu jigéen. Képp ku fi ubbi bitig bu njëkk barki démb, bu leen créer. Képp koo xam da ngeen a gis mu am bitig, bu leen ko ñee. Képp ku yor oto di ko dawal, bu leen ko ñee. Ci xale yu ndaw yi ñi ngi def loo xamante si nii, barke Serigne Babacar Sy, seen ngor mën na leen koo bañ a may sax pour ngeen def ko pour tekki tekki gu gaaw teral seen yaay. Billaahi, lu bon loo xamante si nii seen ngor sax, bu leen ñaan, bu leen ñee nit.
Ñaan leen Yàlla amin ko ci amin bu rafet. Ñaan leen Yàlla tekki ci tekki gu rafet. Bu leen yàkkamti seen àdduna. Ay xale yu ndaw ngeen, 18 ans, 19 ans, gëm leen Yàlla rek mooy buur. Ku dul Yàlla doo dara fii. Yàllaay maye. Bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti jaay seen bopp pour tekki, déedéet.
Abbiamo fatto venire a Gallipoli, ma non va più via. Adesso proveremo con l'acetone.
Dafa neex sa yaay di dégg sama laabaanu doom gi, mais léegi laabaan kenn weneetu ko. Xale yu ndaw yi di Fatou Ndiaye ak bébé bi sa Kiné Ndiaye Rose, kun ci tegaloon morso bu weex, sa jëkkër katt la, doo nàcc te doo génnee deret. Déedéet, munta am.
La situazione non è cambiata molto.
Kun ci tegaloon morso bu weex, ñu ne première guddi, ay waay, morso bu weex bu doon mi ngi vaale ba tey, nga xam ne dañ koy teg bu sa jëkkër kattantee ñëpp xool ko nu deret ji mel. Mais kon sa yaay dina bàyyi àdduna. Barke Serigne Babacar Sy, Yàlla baax na ba règlement morso bu weex jóge na fi. Ëpp léegi nañuy takkante nii rek, kattante ci bet. Ngeen xulloo bu njëkk ba, ñi ngi naan bébé Binta kële mi ngi naan Kiné Ndiaye dafa dem kër faram ba 3 heures du matin, 3 heures du matin sa néegu far ba 3 heures. Ñi nekk ci live bi de, barke Serigne Baba, am na ñoo xam ne bu ñu demoon ba minuit, minuit laa wax de, mën nañoo fanaan foofu, ndax xam na ne kër gi moom pare nañ fi, dootuñu fa duggati ci responsable seeni parents. Suñ génnoon ba minuit fekk leen 1 heure du matin rek ñu ñëw, mën nañoo fanaan fan nekkoon, ndax kër gi dootuñu fi dugg. Waxuma la ak 3 heures du matin ba sa néegu góor, 3 heures du matin. Fatou Ndiaye dem ba ban 1 heure xaw ma 2 heures, duñu ay nit. Mais daal Paris moom ambassadeur bi dignité loo ko jëndee jar na ko. Xale yi, jigéen mën ngaa rafet ba mel ne Nicki Minaj, jigéen mën ngaa rafet mel ne Beyoncé, mën nga rafet ba mel ne Cardi B, mën nga leen a raw sax, mais dignité ak valeur bu nekkul ci yow, sa rafetaay du vaale dara, doo nuruwoo gat. Dignité moo baax ci jigéen ak valeur. Ñaan leen loolu, bu leen ñaan jaay seen dignité, jaay seen lëf pour teel a tekki, ami bitik, ami oto. Déedéet, dignité rek ba dee, gore rek. Loolu entre parenthèse la woon bu ma doon wax ci ñoom. Léegi nag damay ñëw ci cas bi. Kiné Ndiaye, dégg maa Kiné Ndiaye Rose, Kiné Badiane, Kiné Badiane, Kiné Badiane moom la xale bu jigéen bii nii ñuy woowee Amina Ndiaye yónnee jëkkëram ay photo lëfam, ay photo taatam, kattanteem. Maa ngi ak moom fii, photo yaa ngi fii ak lépp maa ngi ko yore. Amina Ndiaye, Amina Ndiaye jëkkëram ci boppam di Xaadim, moom la xale bu moo kii, dégg ma Amina Ndiaye, Kiné kii, waaye xaaral may bëgg a dee. Kiné Badiane, Kiné Badiane jëkkëram di Xaadim te muy góolu nekk Turki. Xale bu jigéen bii di Amina Ndiaye moo ko yónnee ay lëf ak ay taatam. Te Amina Ndiaye mii dafa am jëkkër. Amina Ndiaye mii dafa am jëkkër. Léegi nan ngay amee jëkkër, jàpp jëkkëru jàmmoor, ah, di ko envoyé ay lëf ak ay data? Sénégal fan lañ jëm? Tere woon naa leen envoyé lëf, ngeen commencé waat ko. Bu ngeen ma yëngalaawaatee kaawu data yi dina bëri de. Lu ma leen tere woon yónnee data, rawatina ci koo xam ne nii dafa am jëkkër, di yónnee lëf jëkkëru jàmmoor. Yéen ña ngi wax Xaadim, mais Xaadim deful dara de, déedéet. Amina Ndiaye xaritu Kiné Badiane la, ñu xamante mu yàgg lool. Amina Ndiaye mii moo amul coloré, parce que am Kiné Badiane, yéen ñëpp bu ngeen ko xamee ci sëy ngeen ko xamee. Kiné Badiane, yéen ñëpp bu ngeen ko xamee ci jaamu Yàlla ngeen ko xamee. Kiné Badiane, yéen ñëpp bu ngeen ko xamee ci teral ay doomam, du yàq deru jëkkëram, te foo ko gis nit ku yaru la. Kiné dafa am doom yu mag, Mouhamed di taawam, ah, am doom ak Xaadim mii di sëy ci sëy. Ah, yow nga jàpp jëkkëru jàmmoor, sonal ko, di ko yónnee ay lëf, di ko yónnee ay taat. Kii mooy ku bon ki. Xaadim bonul de, déedéet. Xaadim deful dara. Kiné Badiane deful dara parce que day sëy. Kiné jigéen ju baax la. Kiné jigéen ju baax la, ko teey. Barki Serigne Babacar Sy, Kiné Badiane man xam naa ko. Kiné mosu leen ko déggee ci waxu réseau. Audio boobu mu yónnee, xolam moo jeex, mu envoyé ko kii. Mais kii xam nga nan la def? Dafa jël ay audio créé ko, boole ko li ko Kiné yónnee, dem génnee ko ci internet bi. Kiné Badiane génnewul audio yi de, Amina Ndiaye mii moo génnee audio yi pour saltel image su Kiné Badiane. Mais loolu mënoo koo def, tuuti nga ci, parce que Kiné Badiane jigéen ju mën góor la. Kiné sëy nag Amady ba ni muy bàyyanteeg moom, mosoo dégg Kiné yëkkati lamiñ bi wax lu ñaaw jëmale ko ci Amady. Ah ah, Kiné mosu leen koo gis ci ay réseau bi, mooy première fois. Te audio la yónnee Amina Ndiaye. Amina Ndiaye moo jël audio yi monté ko. Audio yi mu envoyé noonu di ko wax ne Kiné la ko doon waxal, du dëgg de.
Moom moo doon audio boppam ci beneen WhatsApp, comme si que day tontu Kiné, jël audio yi boole leen. Nii la demee. Moom moo jël numéro am di envoyé yeneen audio boppam, après mu jël ko collage ko comme si que dafa doon tontu Kiné, mais yónneewul benn Kiné Badiane benn audio. Dem jël ko, monté ko, dugal ko ci réseau yi pour yàq Kiné Badiane. Gars yi, Kiné Badiane ku baax la, Xaadim nit ku baax la, Amina Ndiaye mooy ko bon, parce que moom mooy jël jëkkëru jàmmoor yi di leen topp te mu am jëkkër. Yow yaa bon, yaa toj sa lëfal ndey. Yow Amina Ndiaye, jëkkëru jàmmoor Kiné Badiane sëy daj lu ne ba tey mu tas di sëyaat, toog ci biir sëyam, nga ñëw di ko bëgg koo yàqal, dugg biir jëkkëram. Bàyyi jëkkëru jàmmoor yi, bàyyi leen jëkkëru jàmmoor yi, ngeen gëm seen bopp. Amina Ndiaye, am nga sa jëkkër, bu la sa koyu jëkkër bu la doyul, loolu yoonu Kiné Badiane newu ci. Yemal ci sa koyu jëkkër wala nga wuti koy. Jëkkëru jàmmoor yi, bàyyi leen leen ngir Yàlla. Xaadim nit ku baax la. Ñu bëree ngi naan Xaadim dafa bon, ñu bëree ngi naan Xaadim nangam. Xamu leen Xaadim de. Xaadim nit ku yaru la, nitu kersa la, day gardien, joueur la, Turki lay footballé, nitu kersa la. Xaadim du sigg sax xool nit. Nit ku baax la, bokk famille bu baax. Yéen xam ngeen pexe jigéen ni muy demee. Jigéen bu la bëree dugal wala mu bëgg laa yàq, fu ne la koy jaar. Jigéen moo bon, jigéen moo baaxul, rawatina ay Amina Ndiaye yi, caga yi. Jigéen moo mel noonu, bëgg a tas sëyu jàmmoor, yàq sëyu jàmmoor. Jigéen moo jalousie. Xaadim ku baax la, Kiné Badiane nit ku baax la, Amina Ndiaye mi mooy ko bon ki. Képp ko am looy wax, waxal ak Amina Ndiaye. Bu leen xas Kiné Badiane, bu leen xas Xaadim. Man maa leen ko wax, man Adama, barki Serigne Babacar Sy. Kiné ba muy message, ba muy envoyé audio Amina Ndiaye, xolam moo fees, ndax image yi wunu woon fi, image yi mu gis ak lëf yi mu gis Amina Ndiaye mii di meilleur xaritam yónnee ko, image wul woon ne ci àdduna xaritam keus meilleur amim wala xaritam bu mu bokkal xam ko bu baax dina jël ay photo yi lëf wala kanamam di ko yónnee jëkkëram. Lii moo ko soke, moo tax mu tiit vocal ko. Mais Kiné xam nga ne du toroxal doomu aadama. Kiné Ndiaye ke déggal maa Kiné Ndiaye, Kiné Badiane, ay waay Kiné Ndiaye Rose, génnal sama maayin bii. Kiné Paris, génnal sama xel mi. Kiné Badiane, barki Serigne Babacar Sy, nit ku baax la. Kiné Badiane wóor na Serigne Babacar Sy kenn gënu ko. Kiné Badiane mën na sëy, Kiné Badiane nangu naa sëy, Kiné Badiane nangu naa jaamu Yàlla. Kiné Badiane mosul leen koo gis ci réseaux sociaux yi muy wax n'importe quoi. Tey la première fois te nit ko ko yóbboo muy Amina Ndiaye, moo jël ay audio génnee ko, dem montage ko, teg ko. Amina Ndiaye mii doon doxaan jëkkëram, Amina Ndiaye mi jël ay photo lëfam yónnee ko jëkkëram, moom moo waral coow lii lépp, bëgg ñu saltel image su Kiné Badiane. Mais tuuti nga ci Xaadim, image am du salte, Kiné Badiane image am du salte. Yow la sa image di salte ndax yaa topp jëkkëru jàmmoor. Kiné day sëy, dañ koo takk ci farata si Yàlla ak sunna su Muhammad. Yow la sa image di salte parce que yaa jël sa lëf, yow propre lëf, sa propre lëf yónnee ko jëkkëru jàmmoor. Kon Amina Badiane mënoo am way bu baax. Kiné Badiane tuuti nga ci yàq ko, tuuti nga ci yàq Xaadim. Kiné ku baax la, sëykat la, garmi la, jëkkëram garmi la, sëykat la. Sénégalais yi, kan moo gis mës a gis Kiné Badiane dugg ci ay détails? Wax leen ma. Bu ngeen ko mësee gis, wax leen ma. Kan moo mës a gis ñuy tudd coow yu mel ni di ci tudd Kiné Badiane? Musa am. Kiné du dugg sax ci ay détails. C'est la première fois. Jaamukatu Yàlla la Kiné Badiane, ku baax la, ku nangoo sëy la. Man damay àtte dëgg, damay àtte dëgg de. Bu may àtte dëgg nag, dama naan Amina Ndiaye mii moo sikk, Amina Ndiaye mooy ko bon ki, Amina Ndiaye mooy ku yées ki am, Amina Ndiaye mooy kuy topp jëkkëru jàmmoor, Amina Ndiaye mooy ku jalousie, Amina Ndiaye mooy ki bëggoon a yàq sëyu Kiné Badiane, mais tuuti na ci. Kon Amina Ndiaye, yow mi yaa bon. Kiné Badiane ku baax la, ci sëy la nekk. Jigéen moo bon rek di yàq, di yàq, di yàq, bëgg a yàq sëyu borom. Nii la kaa bi demee, nii la kaa bi demee. Dama bëgg nag yéen ñëpp ñu may seetaan ngeen soutenir Kiné Badiane, ndax Kiné mënewul wax. Ngeen soutenir Xaadim, ndax Xaadim mënewul wax. Léegi nag Amina Ndiaye nee na moom dafa pare pour tas sëyu Kiné Badiane. Nee na day créer yeneen audio yu bees, da koy génnee. Nee na dina waxaat yeneen wax wa fay ay influenceur ba nu génn dal ci kaw Kiné Badiane ak Xaadim. Bu ko defee ngeen xam ne waxoon naa ko ci live bii pour ñëpp xam ko. Kiné Badiane ku baax la, Xaadim ku baax la, Amina Ndiaye mooy ku bon ki topp jëkkëru jàmmoor. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen soutenir Kiné Badiane ak Xaadim, parce que defuñu dara, ay nit ñu baax lan. Kiné ku baax la, te nga xam ne Kiné Badiane fii ci Sénégal wayu baax rek ngay am, mais doo am wayu bon. Kiné mosoo def lu bon ci Sénégal.
Kiné mosoo ne Kiné Ndiaye mooy lëmbal sërëm tas. Mosoo dégg Kiné Ndiaye mooy fecc awraam génn. Mosoo dégg Kiné jël awra yi di ko yónnee góor. Déedéet, da nga sëy ci faratas Yàlla ba sëy jotee am ay doom. Sa doom am na 9 ans, Mouhamed, nga am doom ak Xaadim. Sëy rek nga mas a xam, mosoo xam lu bon. Kiné, kenn du la dégg ci dara. Boo dee wax sax, sa kàddu kenn du ko dégg bu baax.
È un classico nero che a me
Ndax sa tey ak sa dal ak sa nangoo sëy ak muñ ak sa jaamu Yàlla, bëggoo ko toroxal sa morom. Tey buñ jógee di la yàq, wala ñu jóg pour nangu sa jëkkër, wala ñu jóg pour monter ay audio pour dugal la, ah dañuy taxaw ñun Sénégal défendre la, ndax mosuñu laa gis doomeeru kooba. Ah sa yow doo kooba buy taxawàllu ku baax nga, moo tax ma lay soutenir. Waaw, te ñëpp lay soutenir nag de, parce que yow nit ku baax nga. Ñëpp je suis Kiné. Léegi nag commentaire yi nag, je suis Kiné laa bëgg gis ba mu xam ne pare na yéen pour soutenir Kiné Badiane, jëkkëram jàmmoor nga jëw di ko yónnee ay lëf. Nan waxante dëgg, neexul ci xol. Je suis Kiné laa bëgg a gis ci commentaire yi, ànd ki kër ma doog a jàll. Je suis Kiné defoon na fi loo xam ne nii mën nañ ko cee xas, mën nañ ko cee ŋàññ. Non, bu boobaa kenn du ko soutenir. Mais Kiné musa def lu bon ci réew mi. Kiné musa wane ay awraam. Kiné sëy lañ ko xamee, musa détail te musa xuloo. Tey laay première fois. Kon dañu koo tooñ, dañu koo def lu ko metti, mu sentir ko ku nekk jigéen nga te sëy dafa metti, mu waral mu vocal benn vocal, ñu jël ay vocal monté ko nag. Bu doon keneen la, du ma ko soutenir, déedéet. Mais damaa xam kan mooy Kiné Badiane. Man damaa xam kan mooy Kiné, loolu moo tax.